Faslun, lii ak tàqale la.
Joodi naas ngir.
Salaatul janaasati, julleeg néew, fardu kifaayatin, faratay doy la.
Ngir amuk aw nit.
Waxiila, waxeef na, sunnatun, sunna la.
Naaka foofee aw nit ñu ko sopp dañ faa nekk. Fa saafara tukki ne ilay jëm bi foofu moom mu saay bu àndandam yëpp Sayyidina sunu Abubakar bu fareen bég na.
Kon
ak Madina, ñooñ Madina.
Fardu kifaaya la mooy boo xam ne nii bu ko ñëpp bàyyee am bàkkaar, bu ko ñenn ñi taxawee mu wàcc ñenn ñi. Ba ñu wax jullee nag mooy koo xam ne ni sang nañ ko, ndax sangu ak jullee gi ñooy taxaloo.
Baat moo baat bu njëkk mooy lan?
Waaye ci biir loolu nga xamaale ne ab yëfar araam nañu sang ko, ku shahid dee ci xareb lislaam araam nañu sang ko.
Nawaaqidul Waxal ma léegi.
Ni ki noonu tamit doom ju matut sib nañ ko ko sang. Ak ku faatu koo xam ne ni li ëpp ci yaram ba kenn gisu ko, sib nañ ko.
Fii nag àll gi àll gi doo ko jàngal la.
Waaye nag tiim nag mën naa taxaw taxawaayu ndox bu dee ndox amu fa, wala ñu ragal yaram ba dog daggatoo.
Ix ix la ñuy
Niñ koy sange nag dañ ciy jublu ak jaamu Yàlla, mel na ni ñu sang janaba.
Wal
Du am yéene nag. Buñ koy sang nag dañ ko war a suturaal, la tàmbalee ca jumbax ba ba ca bëtu wóom ba dañ koy suturaal.
Nawaaqi laa wax, du ma ne
Doonte sax kay sang
wax ko yoon. Nawaaqidul
boroom kër la. Kon ñu ñëw ci ponk yi. Ponk yi julleek néew juróom la. Al awal ba ca njëkk mooy anniyatu, yéene, mooy nga yéene jullee néew bi. Asaani, ñaareel ba mool alxiyaamu, taxawaay ba. Kon kenn du toog di julleem néew, kenn du war dara di julleem néew.
Xool ko.
Asaali su ñetteel ba ci ponk yi mooy at takbiiru, wax allahu akbar, te mooy waxu moom arba'u rak takbiraatin, ñeenti kàbbar lay nekk, nga wax ñeenti kàbbar. Kàbbar boo def nga ñaan ñaan googu ñuy def. Kàbbar bu ne day yemoo ko ràkk rek, wàccukaayu ràkk la yor. Loolu lay tollool. Waaye nag jubluwuñ ci comme ràkk, xam nga boo ko bàyyi woon ak yooyu, loolu jubluwuñ ko ci, waaye taxawaay boobu la taxaw rek. Way zazaada njéem doon na al imaamu ilimaan xaamisatan, juróomeel kabar, taxul nag lam tabtul yàqul salaatuhu ak julleem. Dégg moo xam moo ko tey wala daa jum. Waaye nag wala yet bu du ko topp man xalfoo ña nekk ci ginnaawam, ñooñ moom wayu sallimoon dañuy salmal. Imaam tey loo dolli juróomeelu kàbbar wala mu juum, ñi nekk ci ginnaawam moom buñ ko topp nañ salmal, wala yantaziroona duñ ko xaar. Wa yustahabu def na sopp raful yadayni, yëkkati ñaari loxo fi takbiirat ca kàbbar ba al ula bu njëkk ba faqat dong. Bu ñu julleem néew, kàbbar bu njëkk bi ci nga yëkkati say loxo, yi ci des moom da ngay teg say loxo rek. Waxuñ ngay teg say loxo nag naan nii, bu ñu waxee nga ne nii, am na ñu koy tàmm lool. Saa bu imaam ne allahu akbar ñu ne nii. Kàbbar bu njëkk bi rek ci ngay tàllal say loxo, yi ci des nga wàcc say loxo bàyyi noonu. Boo waxee allahu akbar nga wax ko rek, après nga ñaan ñaan googu ñuy ñaan. Ñaan gi nag nee nañ boo ko mën sax mën ngay wax allahumma ighfir lahu warhamhu bu dee góor, allahumma ighfir laha warhamha bu dee jigéen, wala allahumma ighfir lahuma warhamhuma bu dee ñaar. Noonu nga koy topp.
Boo dee jàng xam da ngay fexe bi ki lay jàngal na la gërëm.
Dégg nga.
Ku nekkal sa sëriñ.
Waaye nag wal ibtidaaw ak tàmbalee sopp nañ ko ñu tàmbalee
dal moom
Bilhamdulillahi, ci alhamdulillah. Maanaam boo kàbbaree kàbbar bu njëkk ba pare, bala ngaa ñaan nga tàmbalee alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, nga doog di andi ñaan gi. Araabi fi ñeenteel ba ci ponk yi julleem néew. Jàng ba pare, jàng. Kon bu ñeenteel ba ci ponk jullee néew mooy adduhaawu, ñaan ga, lil mayiti, ñeel néew ba, ñaanal gi nga koy ñaanal. Bi isri kulli takbiratin, ci mujjug bépp kàbbar, bi ay duhaa ci bu mu ci ñaan boo xam tey sa jàppandi, ñaan gu jàppandi rek mën nga ko ñaanal. Waaye nag kàbbar boo xam ne da ngay kàbbar allahu akbar, ñaanoo allahu akbar, toppale ko noonu, loolu moom ku ko def ku ne da ngay baamuwaat julli gi, ndax ñaan gi ginnaaw kàbbar bu ne day ab ponk ci julleeb néew. Ba ci ki nga xam ne day ma'muum la sax, dafa topp ci ginnaaw imaam, ponk la ci moom, bokkut ak comme faate yi nga xam ne boo ko tërul sax du wàññi dara boo nekkee ci ginnaaw imaam. Ndax liñ ci jublu mooy dañoo war a bëril ñaan gi ci néew bi, looloo tax ñu koy jullee. Walaay sax bu deful sopp nag duhaa un ak ñaan mu xasas guñ maxsus guñ jagleel yi, ñaan rek lañ ko war a ñaan, déedéet. Waaye nag imaam Maalik wax na ci Muwatta ne li gën a rafet ci li nga xam ne dégg naa ko ci ak ñaan gu ñuy defal ku ab néew mooy ñaanu Abu Hurayra: allahumma innahu abduka wabnu abdika. Allahumma nag yow buur bi, innahu nag moom abduka sab jaam la, wabnu abdika doomi sab jaam la bu góor, wabnu amatika doomi sab jibéer la, jaam bu jigéen. Kaana nekkoon na yashadu di seere annahu naka luy mbir te mbir laa ilaa déet benn buur bu yooyu jaamu jaamu gu am njariñ, ñàkk jaamu gu am lor, illaa anta ndare yow, wax daka yow dong, laa sharika déet aji bokkaal laka di ñeel la, wa anna Muhammadan te naka Muhammad abduka mooy sab jaam, wa rasuluka mooy sa ndaw, wa anta te yow ahlamu yaa gën a xam bii ci moom, yaa ñu ko gën a xam. Allahumma yow buur, in kaana njeem nekkoon na moom sa jaam bii ñuy jullee muhsinan te aji rafetal fii fasid, Yàlla nga dolli fii ihsaani ci ak rafetalam. Waaye nag wa in kaana ñeem nekkoon na musian te aji ñaawal di def jëf yu ñaaw, tey yow rek la yaakaar, kon fata jaawaz jëllaleel jéggalal an sayyiaatihi wala fi ay ñaawteefam. Allahumma yow buur bi, laa taxrim naa Yàlla na boo ñu xañ ajrahu tiyaabaam ab yoolam, wala taftin naa te Yàlla na boo ñu fitnaal baxdahu ginnaawam. Kon loolu bu dee góor goo xam ne ni ku baalix la, ginnaaw boo waxee allahu akbar yooyu ñu la waxoon, alhamdulilah, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom ngay def. Ñaan yi après nga xool sara bu dee goneeg yooyu yëpp am na looy wax. Alxaamisu juróomeel ba, Assalaamu sëlmal.
Tànneef na. Xabla fii.
Juróomeelu ponk mooy sëlmal, kon sëlmal mën cee ñàkk. Wa yusallimu dana sëlmal al imaamu ilimaan waaxidatan benn sëlmal xan yamin yi, day jékki-jékki rek ne asalaamaaleykum.
Da nga naan saydan.
Waaye doone nii.
Ndax akrim fii lu am da nga naan saydan nga nasab Wala xamran laa.
Yaa ngi may gis. Doone nii. Day jékki-jékki rek ne asalaamaaleykum.
Rahimahu Allah.
Salaamaaleykum boo xam ne yusmihu dana dégtal nafsuhu boppam waman yalihi ak ki ko sës ci moom.
Ma ba doo ngeen.
Sëlmal boo xam ne nii boo waxee da nga ko dégg ak ki sës ci yow.
Boo nee Saydan akrim xamran laa.
Waaye nag wa yusallimu dana sëlmal almamum kañ jiite moom waahidatan benn sëlmal boo xam yusmihu day dégtal nafsuhu boppam faqat dong. Waaye nag fii nag moom walaa yaruddu du delloo xalal imaam ci ilimaan. Waaw, bu doonoo sëlmalu farata, boo defee nii asalaamaaleykum, boo paree ilimaan da nga naan ko nii, bii moom boobu moom bu sëlmalee rek baax na. Doy na.